Jërëjëf mbokk yi, kon su ko defee rek dañ leen di nuyuwaat sa beneen yoon, di leen bégee, di leen joxati seen wàccuwaay lu bëri lool, di leen kontaane beneen yoon ci ànd bi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak yéen ci seen télévision bi di Khalil TV, télévision askan wi. Mbokk yi, Xalilu Laay xaritu Yàlla gi ñëw fas yéene ànd ak yéen ci lu nu mel. Maam Lamp moo leen nekkal ci li nga xam ne moom mooy machine bi. Mbokk yi, tey bëgg nañoo ñëw waxtaan ak yéen ci ñaari sujet mu nekk yoo xamante ni yu am solo la, te yëpp dafa nekk ci loo xamante ni actualité la. Donte na nag actualité bi bari na, waaye dañ ci bëgg a seppi ñaar rek. Mooy bëgg nañoo waxtaane mbirum ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Diagne, waaye bëgg nañoo waxtaane tamit li jëm ci DPG bu président premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam ni waa APR jàpp nañu ko le 11. Mooy indi nag coow lu bari loo xamante ni ñu bari ñu ngi koy jàng di ko waxtaane. Loolu nag lañ bëgg a ñëw ñu ànd ak yéen waxtaane ko, ndax sortie kooku nga xamante ni moo nekk Cheikh Omar Diagne, muy conférence boobu mu doon amal ak kàddu yi nga xam ne jubal na ko ci. Dinañ ci indi suñu xalaat suñu diggante ñun ak yéen, waaye laataa loolu dinañu ànd ak tamit ki nga xam ne moom mooy Cheikh Bamba Fall. Cheikh Bamba Fall moom itam bokk ci Pastef, moom itam am na ay leeral yoo xam ne indi na ko ci wàllu lu jëm ci DPG bi. Waaye kooku di Amadou Ba tamit, Amadou Ba moom itam député la nekk ci Pastef, dinañ ci ànd ak moom, réaction am lan la, réaction am lan la. Waaye tamit kooku di Pape Djibril Fall dinañu ànd ak moom. Waaye dinañu xool daal ñenn ñi nga xam ne tamit ay député lañ, ginnaaw bi ñu defee sortie ci li nga xam ne moo nekkoon ndaje bi ñu doon amal ci assemblée bi, dinañ ci ànd ak yéen ci loolu. Su ko defee loolu yëpp buñ ci jógee nag, ñu doog a ñëw ànd ak yéen tamit ci li nga xam ne mooy suñu waxtaan suñu diggante ak yéen, ci li nga xam ne dañ koy indi ci li nga xam ne mooy suñu xalaat ci li ñuy jàngat tey ci xew-xew boobee. Waaye loolu yëpp mbokk yi, bale boobu rek di leen fàttali mën ngeen a continuer di wéy di abonné ci Khalil TV, di leen ko aimer, di ko partager. Waaye tamit seen commentaire saa su nekk dañ koy sàkku si yéen. Waaye di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne tamit ñu ngi ñuy suivre ci àdduna gi wër nga kap, ñi nga xam ne ñu ngi ñu bàyyi xel ak fu ko waaye mën di nekkee rek ci àdduna gi, ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax ci abonné bi nga xam ne yéen a ngi gën di wéy di continuer nekk abonné. Di wax rek ne ñun ak yéen la, continuer leen di abonné rek. Benn yoon nga koy cliquer rek jeex na, du doon ñaar du doon ñett, nga daal dina paccax ci biir. Mbokk yi, kon mu ngi noonu. Su ko defee rek dañuy daal di ñëw continuer ak yéen. Mu ngi noonu mbokk yi, kon su ko defee rek fi ñu koy njëkkee mooy dañuy ñëw seeti ji Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne def na benn conférence de presse boo xamante ni mu ngi ko doon amal fële ca Yoff. Mu nekkoon conférence bu am solo, waaye mu jibal ci ay kàddu yoo xam ne nag kàddu yooyu indi na polémique bu bari ci li nga xam ne moom mooy réew mi. Mu nekk kàddu yoo xam ne nag yu jara jàngat la, waaye yu jara ñaawlu la. Ba tax na ñun dañ koy ñaawlu ba fu ñaawlu di dem, ndax li ko waral mooy dafa attaqué suñuy kilifa diine, waaye dafa attaqué tamit suñuy juma, waaye attaqué na tamit suñuy naataangoor nga xam ne ñoo bokk Afrique gi. Du réew mi nga xamante ni mooy réew Maroc, di réew moo xam ne nag réew mu bëgg Sénégal la, waaye réew mu am relation ak Sénégal la, ci rawatina ci lu jëm ci wàllu diplomatie. Waaye lu baree bari tamit ñoom it ñu bokk ko ak Sénégal, moom réew Maroc. Kon mu nekk loo xam ne tey su ñu ba dégg ci kàddu yu mel noonu, kooku di Cheikh Omar Diagne yëkkati ko jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy seen buur bi, loolu dañ koy ñaawlu bu baax a baax a baax beneen yoon. Waaye bala ñuy ñëw ci loolu yëpp, Cheikh Omar Diagne dafa nekk nit koo xamante ni nee na islamiste la. Mu nekk nit koo xamante ni nee na day xeex mbirum franc-maçon, nekk na koo xam ne nee na day xeex mbirum góor jigéen, waaye ay kombaam tamit daf ci bokk di xeex li nga xam ne moom mooy tarixa. Mu nekk nag taxawaay boo xam ni yàgg nañ di ko bàyyi xel ci moom. Mu doon nag nit koo xamante ni nit ku bëri xadar la, waaye nit ku am sañ-sañ la, waaye nit ku tamit sañ a wax la, waaye nit la koo xamante tamit ay propos du ciy dellu ginnaaw. Loolu yëpp na mën nañ ko koo seedeel. Mu doon nit koo xam ne gis nañu ay sorteem ñaare saa bu ko daan génne dina ko jëmale ci mbirum góor jigéen, dina ko jëmale ci mbirum franc-maçon, waaye dina ko jëmale tamit ci tarixa yi. Loolu yëpp nekk loo xam ne daan nañu ko bàyyi ci xel ci moom. Ñu gis ne Cheikh Omar Diagne jamono ji ministre la, nekk fële ci présidence, ginnaaw bi nga xamante ni kookee di président Diomaye Faye daal dina koy jël nommé ko mu doon ministre, ñu dénk ko liñ ko dénk ci li nga xamante ni moom mooy nguuru Sénégal. Ñu gis ne loolee ba mu amee ñu bëri ñu ngi doon séntu ne Cheikh Omar Diagne xanaa day sañ-sañ bi mu amoon ci sañ a wax.
Waaye itamit ci ay propos nu mu ko neexee noonu la koy waxee, te du am lu mu ciy rus, du am lu mu ciy ragal, waaye du am lu mu ciy settantal, waaye du am lu mu ciy sóoraale ci ak mbokk wala ak dëkkandoor. Ñu jàpp ne xëy na kon comme ko nekk na ministre de la République, dina am loo xam ne dina ko moytu, ndax ndombal tànk la amee goo xam ne ku ko amee dafa am melokaan yoo xam ne moom nga war a demee, dafa am noo war a doxee. Loolu yëpp dañ ko doon seetu ci ki nga xam ne moom mooy Cheikh Omar Diagne. Waaye ñu gis ne Cheikh Omar Diagne même bi mu nekkee ministre tamit wàññiwul dara lu doy ne tarfatal ay nit ci niñ ko xamee woon démb ak barki démb. Loolu nag naam lu baax la, lu am solo la, ndax nit di wecceeku moom loolu Yàlla na ci Yàlla musal. Nit ki nañ la xamee woon daaw noonu lañ la war a xamee ren, waaye noonu lañ la war a xamee suba ak ginnaaw suba. Ci ginnaaw bu fekkee yow da nga nekk tamit ku gëm sa bopp, jàpp na tamit nii ngay dundee te noonu ngay doxee, loolu lu am solo la, te ñun loolu lu ñu bëgg la te lu ñuy séentu ci nit la. Soo gisee sax ñuy gën a bàyyi xel Ousmane Sonko, lu mel noonu bokk na ci. Waaye dafa am nag loo xamante ni lu am solo la. Nit bu fekkee da nga nekk intellectuel, ñu ne la yow professeur nga, ba pare nga ne yow islamiste la, islamiste la, islamiste nga, islamiste nga, war ngaa nekk nit koo xam ni am na lu ñuy war a séentu ci yow ci ay jikko, ndax dafa am loo xamante ne nga da nga koy roy ci sangub sang ñi di Seydina Mohamed. Ñu gis ne Cheikh Omar Diagne attaqué na fi murid yi, te du benn yoon du ñaari yoon, waaye attaqué na fi tamit murid yi ak tijaan yi, ndax su ne diggante màggal ak Touba, xaalis bu bon boobu nga xam ne moom la ñuy blanchir ci diggante boobu lañ koy indi, maanaam xaalis bu bon boobu ñu ngi koy dugal ci Sénégal ci diggante màggal ak li nga xam ne moom mooy gàmm. Kon mel na ne kon faux billets yooyu nga xam ne moom la ñuy wax ak alal ju bon jooju nga xamante xëy na day jóge ci yeneen ay lobby ak ñoomeen seen, comme noonu nga xam ne noonu la ko waxee, dañuy jàpp ne fi ñu koy mën a jaarale mooy màggal Touba wala lu mel ni gàmm gi nga xam ni jullit yi ci Sénégal yëpp dañ ko jël bu doon seen farata, mu bokk ci li nga xam ne moom mooy seen dund, ba dañu koy joxe, ba loolu dina waral fu ñu nekk ci àdduna bi bu gàmmu jotee wala màggal dinañu bëgg a déplacé wu ñëw ba Sénégal ngir mën a joxe li nga xamante ni moom mooy mbir moomee. Cheikh Omar Diagne attaqué na loolu, waaye gis nañu tamit ay kàddoom daanu ko yëkkati saar su nekk di ko jëmale ci ay ñenn nit, ba tax na kooku di Jibril Waar lu mel noonu boole woon na leen ñoom ñaar ba ñu tëjoon ko ci kaso. Loolu nag metti woon nañu ñun trop. Ñu gis ne génnaan na mu yëkkatiwaat ay kàddu, kooku di Macky Sall jël ko tëjaat ko ci kaso bi, mu mettiwaat ñu loolu, waaye metti tamit sénégalais yu bari. Waaye mu mel ni ki tey jëfi teyam ji mu defaat ci màggal ji, màggal gi paase ak gi mu génnewaat ci conférence bi mu doon amal bu yàggul nii, loolu day bëgg a jox dëgg Macky Sall ci kaw sénégalais yi, ndax ni mu doon jëfandikoo ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Omar Diagne. Ndax li ko waral mooy taxawaay boobu mu amee woon, naam ragalloo woon na ñu bari ci sénégalais yi, waaye jàppoon nañu tamit lu dëggu ci moom la te ngëm-ngëmam la, ñu bàyyal ko ak loolu. Waaye ñu gis ne Cheikh Omar Diagne moom loolu dawul ci génn benn yoon ginnaaw. Kon ñu gis ne biñ ne ba màggal Touba tamit moom ak Serigne Cheikhouna Mbacké am na lu dox seen diggante ci bataaxal boobu ñu bind ci gan ñi ñu waroon a dalal ci fi nga xam ne moo nekkoon Méridien. Loolee tamit mu tontu ci tontu bu ñagas boo xamante ni indi woon na coow lu rëy ci li nga xam ne moom mooy yoonu murit. Loolu nag nekkoon loo xam ne ñu bëri ñaalu nañ ko, comme ñun ni ñu ko ñaaloo woon, ndax jàpp naa ne nit bu fekkente ne da nga nekk ministre de la République, dafa am loo war a sóoraale sa digganteeg sénégalais yi, waaye dafa am loo war a sóoraale sa digganteeg diplomatie bu Sénégal, waaye dafa am loo war a sóoraale sa digganteeg république bu Sénégal. Waaye ñu gis ne Cheikh Omar Diagne doxewul noonu. Ñu gis ne attaqué waat na grande mosquée de Dakar ak grande mosquée de Touba, wane na ay signes franc-maçon ñoo fa nekk, comme noonu nga xam ne noonu la ko waxee woon ci palais de la République ne ay signes franc-maçon ñoom ñoo fa nekk, te jamono ji moom foofu lay xëy. Waaye ñu gis ne attaqué na suñu kilifa yi, maam Borom Touba, maam El Hadji Malick, maam Baye Niass ak et cetera, ñoom kilifa diine yooyu nga xam ne tey ñoom ñoo tabax Sénégal ci diine, ba tax tey lu ñu am ci cofeel ci Seydina Mohamed ci ñoom ñooñee lañ ko jëlee, lu ñu am ci mën ko dund suñu diine ci ñoom ñoo leen lañ ko jëlee. Waaye dégg ngeen kàddu yi mu ko ci wax ak kooku nga xam ne mooy Cheikh Anta Diop mi nga xam ne royuwaay la ci àdduna bi, rawatina ci Afrique. Mu ne ñoom seeni mbind War nañ koo mën a joyantiwaat, ndax ay doomu aadama lañ, mën nañoo juum. Kon Cheikh Omar Diagne dafa jàpp ne kon ñun suñu kilifa yooyu dañoo juum ci seeni bind. Loolu nag nekk erreur bu rëy, waaye nekk lu garaaw a garaaw a garaaw loo xam ne kenn waru koo bàyyi mu jàll, ndax ay kilifa lañ yoo xamante ne ay nitu Yàlla lañ, waaye la ñu bind ba ñu ko bindee ba suñu joon Yàlla tey, musumaa gis nit bu ci nattable wala mu am lu mu ci xiili xaala. Cheikh Omar Diagne xëy na nee na ñoom war nañoo joyantiwaat seen bind yooyu, waaye nag fi mu doon war a neexee dëgg, dafa waroon na dem direct ne lii ak lii ak lii ak lii moo nekk njuumte, moom la ñu war a joyanti. Waaye dañ leen a war a joyanti, amélioré ko, ndax ñoom ay nit lañu te dañuy juum. Waaw, dëgg la, nit ku dul juum amul, loolu moom amul, Yàlla sàkkut ku dul juum. Sangum sang ñi sax moom mi ngën gi mbindeef daana am ay wecceeku wante yoo xam ne sax daana ko seq ak li nga xam ne moom mooy saxaaba yi. Suñu borom bi jël dëgg jox ko saxaaba yi. Mën nañu ko jàpp ne kon loolu xëy na njuumte la, donte du njuumte ci moom, moom sangum sang ñi, yonent Yàlla Muhammad, ndax yonent Yàlla la. Waaye tey bu fekkente ne nangu nañ ne nit ku matut amut, waaye ku dul jum amut, waaye Cheikh Bamba Diagne tey da ngaa waroon a wax ne lii ak lii ak lii ak lii ci seeni mbind lañ gis ne dañ ciy juum, kon dañ ko war a améliorer waat, jubbanti ko, joyanti ko. Cheikh Anta Diop tamit la même chose. Soo ne borom xam-xam la, nangul nga ko comme ni nga nangulee borom xam-xam yépp, waaye tamit am na ay njuumte, waaye waral ngaa wax ne kat njuumte yi ci ay waxam lii la ak lii ak lii ak lii ak lii. Su ko defee tamit nit ñi laaj la loolu luñ ci war a jubbante lan lay doon. Su ko jaree sax ñu ànd ci ak yow, su ko defee nga jiite ñun ñu dem jubbanti mbind yooyu ginnaaw bi nga xamee yow njuumte gi lan la. Waaye war nañoo améliorer li nga xam ne moom mooy seeni mbind. Loolu erreur bu mag la, te boroom xam-xam en tant que intellectuel du noonu nga war a waxee. Maanaam waroo wax rek ci nii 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 te teguloo ko ci benn dalil. Loolu tuuma lay nuru, te tuuma ab jullit war na ko moytu. Beneen bi ci desaa tamit, nga dem attaquer grande mosquée de Dakar, attaquer grande mosquée de Touba comme ni nga ko yàggee woon doon attaqué, waaye tamit nga dem attaqué tamit réewum jàmbur. Loolu nag dafa nekk loo xamante ni ci ñàkk maandu la bokk, te islaam nag maandu da cee bokk te da cee am solo nag. Pàcc bu rëy la am ci loolu, mooy maandu. Lu soo yoon nekkul bul ci dugg. Waaye tamit àq dëkkandoor dafa am, waaye tamit jullit ak moroom ma mooy mbokkam. Te contradire boppam bi nga xamante sax daf ko contradire boppam ci ginnaaw mën seetaane conférence de presse bi, mu ngi wane ni occidentaux yi dafa am ay mbir yu ñu taxawal ngir xeex islam. Kon jullit yi, li ko gën a naqari moom mooy jullit yi werante wuñ fi lenn lu dul ay xaddulu, sadulu ak xabdu, xaw ma nan la ko waxee noonu, ay yu ñàkk fayda. Nee na moom lay gis imaam yeeg ustaas yi di ko werante, te fekk na boobu àdduna bi mu ngi toj ci leneen loo xamante ne ay yu bon a bon la yoo xam ne tubaab yi ñu ngi ko amal, daganal ko, di ko doxal, te loolu la jullit yi waroon a xeex. Waaye contradire bi nga xam ne moom la contradire boppam mooy yow bu fekkente ne nga jullit yi dañu war a ànd nekk benn xeex li nga xamante ne tey ji moom la tubaab bi di togg tam fas yéene ñëw dal seen kaw. Kon yaakaar naa yow ñi nga bokkal réew, bokk ak ñoom diine, da ngaa war a fexe noo gën a jubóog ñoom, woo leen ci xeex bi ba ñu ànd ak yow ci xeex bi, waaye doo ñëw di leen jéem a indi loo xam ne lu lay écarter la sa diggante ak ñoom. Kon loolu contradire sa bopp la. Kon sa intellectuel yaa kon dafay am lu muy des, ndax intellectuel du noonee la war a demee. Cheikh Omar Diagne, li nga def tooñ gu rëy la, tooñ ba fu tooñ di yem. Ndax tey ji loo mën di wax tey ji di ko wax sénégalais yi ak biir Sénégal, sénégalais yi mën nañu koo accepter, mën nañu koo tolérer sa diggante yow ak ñoom, ndax yéen a bokk réew mi te am nga sañ-sañu joxe sa xalaat ci réew mi ak ni muy doxee. Waaye ba ci réewu jàmbur nag, loolu tooñ la. Te nag yi wax dëgg Yàlla, lu jëm ci wàllum diplomatie nag, wax fa dëgg Yàlla, même boo nekkuloon président de, boo nekkuloon sax ministre de la République it, loolu loo waroon a sàmmwanteel la en tant que réew ak réew, war nga leen a jox seen àq ak seen yelleef ak li nga xam ne mooy li ñu moom ñoom, nga bàyyi ko ak ñoom, rawatina si bi nga nekkee ministre de la République. Kon loolu njuumte gu rëy rëy la, te it da nga ko war a jégalu. Président nag de la République ak premier ministre am nag, ñu ngi leen ciy xaar, ndax Cheikh Omar Diagne du koo xam ne dañ ko war a bàyyi mu nekk ministre. Man loolu laa gëm, ndax li ko waral mooy li mu gëm ak ni mu bëgg a doxee, loolu àndal ak li nga xam ne moom mooy république ni mu war a demee. Ndax bu ngeen xoolee bi mu génnee, avant ñu koy fal, attaqué na fi Ousmane Sonko ci indirect, parce que bu ngeen déggee am na benn plateau bu ñu ko dalaloon Walfadjri, mu dal li nga xamante ni moom mooy nguur gi ba wane ne ñoom ay cuune lañu, waaye mu tagg ki nga xam ne moom mooy Président de la République moom mooy Diomaye Faye. Kon loolu dafay mel ni ki kon xaram na Ousmane Sonko, waaye li mu bëggoon a wax, wax jooju kon Ousmane Sonko moom ko moom. Ndax bu fekkente ne dafa tàgg Diomaye, am ay kàddu yu mu ko wax ne ba war a ne moom nguur gi ay cuune la, kon am na ku mu bëggoon a waxal donte ne tudd turam. Waaye ñu gis ne après kooku di Diomaye Faye fal na ko, def ko ministre. Ma gëm ne nag ak bêtises yi mu def ak erreur yi mu def, jaadootut moom mooy nekk ministre de la République, ndax suñu ko bàyyee muy nekk ministre, ëllëg mën na dugal ci Sénégal guuta gu rëy. Ndax dégg ngeen ko fi woon mu taxaw ne palais bi dañ faa war a tabax juma, chaque àjjuma imam bi ñoo taxaw xutba ki nga xam ne mooy président de la République. Kon mu mel ni kii loolu soo ko dee xool Ousmane Cheikh Omar Diagne, suñ ne lee moom intellectuel la sax, da ngay daal di amaat problème ci ban façon intellectuel la. Ndax intellectuel nag soo ko nekkee dafa am noo war a doxee. Say propos it dafa war a nekk loo xamante ni ku ko dégg na xam ne kat intellectuel moo wax. Donte na nag nangul nañ la sa xam-xam, nangul nañ la tamit sa diine ci ni nga koy dundee, nangul nañ la ko te bàyyi nañ ko yow te ànd nañ see yow. Waaye nag lu jar a seetantalaat la, waaye lu jar a xoolaat la, ndax yow ban façon nit la ak ban islam ay ngay woote, wala ban façon tamit intellectuel ngay woote. Loolu lu am solo la. Moo tax boo ko xoolee yow ak ki nga xam ne moom mooy Abdou Karim Gueye Xrum Xax, même chose, c'est la même chose. Kenn du mën a comprendre yéen ban façon nit ngeen, ndax li ko waral mooy yéen da ngeen di xeex benn mbir, waaye li ngeen di xeex da ngeen di mujj nekkaat ci taqaat ci ripp ba yéen kenn du mën a comprendre yéen sax lan moo tax ngeen di xeex, wala yéen ci li ngeen di dox sax lan la. De jël nga ko exemple ci ndem si Yàlla ji radiyallahu taala anhu di Imam Ndaw mu Kaolack. Waaye Imam Ndaw intellectuel bu mag la, su déggee ay waxam di nga si jàng lu baree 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 bare. Te loolu taxutoon tamit, donte am na ñu ko doon attaqué tamit di wax ne dafa contre tamit li nga xam ne mooy tarixa yi, waaye di nga xam ne moom mi am na lu mu doon sóoraale ci diggante moom ak ñi nga xamante ne moom mooy tarixa yi, donte ne fa mu féete woon bokkul ak jëm-jëm fi nga xam ne foofu la tarixa jëm, waaye teewul am na lu mu doon sóoraale. Intellectuel noonu la war a dox. Intellectuel dafa war a nekk koo xamante ni su waxee nit ñi war nañoo gis seen bopp ci waxam, waaye war nañ cee mën a jariñu ci lu baree bare, waaye war nañoo mën a xam ne intellectuel moo wax. Kon ma gëm ne kon Bassirou Diomaye Faye, li Sénégalais yi di séntu si yow Cheikh Omar Diagne warut mën a nekk di continuer ci place boobu, ndax li nga xam ne attaqué na ko buuru Maroc, loolu rek war naa tax ñu jël ko ci li nga xam ne mooy place bi. Parce que yaakaar naa ne lu jëm ci wàllum diplomatie ak Sénégal, relation yi mu am ak Maroc, kooku warut a nekk ministre de la République ba pare di def loo jëf ju ñaaw joo xamante ni ku ko dégg di nga xam ne lii lu xeebu la, waxantuma laa nag ñu ne yow ministre nga, kon loolu lu ñaaw la. Su fekkente ne Bassirou Diomaye Faye da ngay ragal ne Cheikh Omar Diagne làmmiñam dafa rëy te du nëbbu secret, te bis bu ngeen ko dàqee it mu waxal leen li ngeen jot li mu jot a li mu leen jot a xamal. Su fekkee loolu ngeen ciy ragal tamit, yéen a ngi def erreur bu mag boo xam ne ëllëg sénégalais yi mën nañu tourner dal seen kaw, te su boobaa tamit yéen a siy jëlee ay ngaañ-ngaañ. Waroo leen am lu ngeen di tiit wala lu ngeen di ragal, ndax Cheikh Omar Diagne xam ngeen ni làmmiñam la yor, te làmmiñam bi rëy na, te dang na, te làmmiñam bi ñaaw na, te làmmiñam bi amul lu mu ciy seetantal buy wax. Te loolu ku ko xam noonu nga ko xamee. Kon waroo leen am lu ngeen di tiit wala lu ngeen di ruus wala lu ngeen di sóoraale ci moom. War ngeen a jël seeni décision génn ko ci place boobu, waratut a nekk ministre, ndax en tant que ministre wuroo nekk ministre ba pare di attaquer beneen réewu jàmbur bay tuumaal seen ñoom seen njiit loo xamante ni buggoo ku la ko tuumaal. Ndax tey moom Cheikh Omar Diagne ku nekkoon góor jigéen nga wala franc-maçon nga, attan na moom mu reyante ak yow. Kon loo xamante ne tamit ku la ko teg nga am ci naqar, wuroo koo teg keneen, waxantuma laa nga koy teg réewu jàmbur. Su doon attaqué sénégalais sax à la rigueur, waaye ba ci réewu jàmbur loolu ñaaw na. Kon mbokk yi, su ko defee loolu lañ doon am ndi ci li nga xamante ni moom moo nekkoon mbirum Cheikh Omar Diagne, di wax rek ne continuer leen di wéy di abonné ci Khalil TV muy télévision askan bi, waaye di leen ko amee di ko partager.